Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen chaîne YouTube ba Tas Info. Xabaar bi xam naa ne du luy neex ñi nga xamante ne ñoo di waa ñi daan suivre ki nga xamante ne moo di Aba No Stress, ndax Aba mi ngi wax ci live boo xamante ne def na ko léegi nii ci ni moom de day présenté li nga xam ne moo di lettre de démission ca fële ca RFM ak it ca TFM. La ko waral nag, moom Aba jot na ko leeral ci ni nee na tey day taw. Nee na mu wax ko Birane, nee na ñu ni ko kat yow jëndal ay plastique ak sa kelot nga ñëw liggéey si. Waaw, wane na ko nag, nee na jënd na ñaar yëpp, waaye daal bu demee day présenter lettre démission. Kon loolu daal ci live bi nga xamante ne doon na ko def moom Aba, loolu la ci leeral. Kon ñu ngi xaar ci kanam raw di gët ci démission ki nga xamante ne moo di Aba No Stress, ak it ci ban télé ci lay mujje bëgg a dem, gannaaw ba nga xamante ne moom Aba moomu jóge woon na fële ca 2STV, fa la jóge deman fële ca TFM. Gannaaw nag mi ngi wax wax yi jóge faak fam nu mu def, xam naa dina fésal ci fan yi di ñëw fa nga xam ne fa la jëm, ndax day topp tànk ki nga xamante ne moo di DJ Boubs, maanaam dem fële ca ITV, wala ndax day dem ca Sen TV, wala fu Aba war a jëm ci kanam rawali gët ci tànki Aba ci bu jugee TFM, ci ban télé wala ban rajo ci la Aba war a dox jëm caa dem, wala mbaadu day jëm DTV, wala tamit ndax Aba day créer ji seen YouTube am comme ni nga xam ne noonu la ko gars yi defee ci ni ku fàq rek ci benn télé daal di ber sa télé bopp, comme ni nga xam ne noonu la ko gisee ci El Hadj Ahmed Aïdara, naka noonu nañ ko gisee ci El Hadj Abou Bilal alias Kouthia, naka noonu Pa Assane, naka noonu ñeneen ñoo xam te ni ban fëlee rek ci seen télé ca la dem ber télé bu bees. Ñi ngi xaar nag ci kanam raw li gët ci Aba ginnaaw bu présenté lettre démission ci fële ca TFM wala ca groupe Futurs Médias, fan la Aba war a jéem a dem.